Jëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey jëmm ji dafa ñëw ngir jàngale leen ci xam-xam, waaye wax nan la nit ki di def ba ak dundam fa mu tàmbalee ba fa mu yem, mu xam ci li mu nekk ak dundam jàkk. Dinaa ko laaj nag ci xew-xew yi xew ci dëkk bi, ndax Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee ba léegi gis nañ ne lu bëree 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 bëri mi ngi dellu ginnaaw. Lan moo ko waral? Ndax jëmm la joo xamante ni borom xam-xam la. Dana teg tableau bi tey leeral Sénégal yi ana lan moo tax ñenn ñi di ñaan ba tey ñaan yi mënta nangu, waaye lan moo tax ñenn ñi buñ ñaanee du ñu gis résultat. Serigne Modou Ndiaye Nourou Darayni, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal xawla saddid wal fuaada nawwiri yaa munzilan qad juttali bi suwari. Laaj jéggi daaj, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu teewlu saa su ne ci émission yi nga xam ne ñi ngi koy def. Di ziyaare bu baax a baax a baax waa diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci wàllu xam-xam yi nga xam ne ñi ngi koy joxe ak di ko waxtaani. Bu loolu jàllee itam, incha allahu taala, ci tënk rek, tey ñu fas yéene ñëw waxtaane aslëf ci xam-xam. Xam-xam dafa yaatu, waaye dañuy cuqi dara rek ci lenn loo xam ne nit ñi den ko mën a jariñoo. Ñu waxtaane ko incha allahu taala ci tënk, ci kàttanug Yàlla, incha allah.
Sëñ Modou Ndiaye, boo xoolee mag ñi ma xam ci lasraar ñëpp nangul nañ la ne da nga maîtriser téere te da nga maîtriser li nga xamante ni moom mooy xaatim ak tableau. Nga ne ma lasraar géej la goo xamante ni gars yi tefes ga sax taxawaguñ fa bay nuuru ca biir. Nga ne ba ma duggee ca géej ga napp naa ca te jàpp naa ca loo xamante ni bëriwul borom xam-xam yoo ciy dégg. Tey dama bëgg nga teg benn tableau, bind xaatim, wan Sénégalais ana ki bëgg xaalis, ban yoon moo gën a gaaw ci secret xaalis. Say xaalis laa bëgg ñu njëkkee ko may ko Sénégalais ñu seetaan ko en direct.
Waaw, alaaj jéggi laaj, dangaa laaj laaj bu am solo muy ci wàllu xam-xamu asraar. Xam-xamu asraar nag doon loo xam ne lu yaatoo yaatu la, loo xam ne ak géej la. Kenn ku ne la maanaam la nga xamante si ni moom nga ci tolloon rek, loolu nga ciy tànk daal di jàll. Xam-xamu asraar nag fi ñu ci toll nii ci jamono tollootun ci di wax noonu rek di dem. Waaye képp ku ci woote woo war a ngay wane ay exposition yoo xam ne ki lay seetaan dina xam ne li ngay wax ni maîtriser nga ko te xam nga ko. Moo tax tey ñuy ñëw di jàngale benn xawaatim ci wàllu nopp, incha allah. Waaw, tey loolu Waaw, tey ci nopp la ñuy waxtaan.
la njëkk a nopp.
Jombul ci mujjug émission bi, bu ñu saa borom defalee tawféex, dinañ maye secret boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa ubbeeku ci wàllu alal, incha allahu taala, boo ko defee suñu borom dina defal tawféex.
Mais bala ngaa dugg foofu, dama gis jëmm joo xamante ni ci kër gi la nekk boobu ba léegi, dama koy gis muy bind rek, toog di wuy téléphone. Bëggoon naa xam kii toog lan mooy rôle am ci kër gi, parce que kër gi tamit daaray xam-xam la.
Waaw, laaj nga laaj bu ama am solo. Jëmm ji ñuy jàkkaarool muy koo xam ne dama koo fonk lool, ngir ne man damaa fonk xam-xam. Man ku ma xam ku nekk rek daanaka ci xam-xam ci ma xam. Jëmm ji nag doon jëmm joo xam ne ñaare dafa am xeeti xam-xam yoo xam ne dama ko gis ci moom te mu raar lool te tumuranke ci suñ réew mii. Moo tax ma fonk ko, ñuy liggéey ci yu bari. Moom mii nag day jëmm joo xam ne wàllug seet. Jamono ji ma koy gëstu, dama cee gëstu lu yaatoo yaatu, waaye moom damaa gis ne moom amu ci xam-xam kase, waaye mayuk suñ borom la ci am. Ak jagle la ci am. Te itam ñiy woote ngir wàllu seet dafa bari. Ngir dañuy dégg ne seet gi am fii maanaam kiimaanuk suñu borom la. Ay lu ci bari moom mii moo koy seet. Waaw, wàllu seet yi ak wàllu xalwatu yi moom mii lañ ciy liggéeyal. Waaw, moo tax maanaam ma fonk ko lool. Moo tax seet moom yaakaar naa képp koo xam ne bëgg ngaa dégg seet goo xam ne mosoo ko dégg fenn, du lu leer naññ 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 ci sa bopp, ba nga jàpp ne kii da laa xam, boo wootee moom da nga am lu la leer naññ ci wàllu seet. Wàllu waaw.
Ay tur sax da koy génne ci seet.
Waaw, moom kay kiimaan la. Moom kay kiimaan la. Loolu moom daanaka ku woote da nga xam li ci nekk. Waaw, wàllu seet moom ak wàllu xalwatu moom kuñ ci jëflanteel moom incha allahu taala da maanaam da nga sant bu baax a baax a baax.
Sëriñ bi, ñu ñëw ci tableau bi waxtaanee secret nopp. Ana naka la nit ki di def ba góor bëgg ko wala ku jigéen bëgg ko ba lu mu ko sant mu def ko? Kon ñu rëdd tableau.
Tey bu ko defee dañuy ñëw jàngale benn xawaatim ci xam-xamu nopp. Mooy loo xam ne dafay boole ñaari nit ba ñu bëggante. Loolu gis nañ ne Sëriñ su bari dañ koy yombal. Te bokk na ci li nga xam ne moo gën a jafe ci wàllu asraar. Loolu doonul lu yomb, ndax diggante boole ñaari nit ba ñu bëggante, loolu ay rawxaan moo koy def. Te loolu itam ay caaxaan defu ko, xam-xam dëgg moo koy def. Léegi nag ñi nga xamante si ne bii dañoo am jafe-jafe bu mel noonu, te mu mel ni diggante jëkkër ak jabar ak xeetu mel noonu, ñoom mën nañoo seetaan xawaatim bi ak sëriñ si nga xamante si ni itam dinañ yittewoo lu mel ni ñu jàngalaale leen ko, incha allahu taala. Léegi nag wàllu nopp tey buñ ci dikkee, dañuy jàngale benn xam-xam boo xamante si ne nii ci ilmu rawxaan ci lañ koy jàngale. Muy lu wér itam loo xam ne képp ku ko diglu nii ñu ko jàngalee, boo ko defee itam da nga ci am résultat comme ñun niñ koy liggéeyee di ci am résultat. Léegi boo dee boole ñaari nit, la ca njëkk mooy da ngay soxla turu ku góor ki ak turu ku jigéen ki. Exemple bu ma jëloon fii Baara Loo. Baara Loo laa jël ak Bintu Loo. Boo xoolee kon exemple Baara Loo ak Bintu Loo lañ bëgg a boole ñoom ñaar seeni xol ban bëggante. Léegi bu boobaa na ngay def mooy da ngay calcul turu taalib bi, mooy turu ku góor ki. Bu fekkee ku jigéen ki lee itam nga calcul turam. Buñ xoolee Baara Loo dañuy jox 247. Nga xam ne valeur numérique am daf lay jox maam 247 moom Baara Loo. Buñ xoolee Bintu Loo, buñ ko calculer daf ñuy jox 496. Léegi naka ngay defee ba boole ñaari nit ci wàllu te maanaam te jaare ko ci seeni tur? Bu boobaa da ngay jël kii, da ngay jël Baara Loo bi nga ko calculer mu jox la 247. Nga pilis ci Bintu Loo bi nga ko calculer mu jox la 496. Boo boolee ñaari yëpp daf lay jox, waaw, bala nga ko ci maanaam ñoom ñaar ñii bala nga leen a boole, da nga ciy pilis maanaam 651. 651 bii moo jàpp aaya bi ni wax wala xadd hammat bii wa hamma biha. Bu la neexee tamit mën ngaa jël yeneen aaya yi nga xamante si ni des ci noobee, lu ci mel ne wal xaytu alayka mahabbatan minni ak xeetu mel noonu. Waaye bu fekkee maanaam li gën a yomb ci yow, 651 bii ngay jàpp moo jàpp wala xadd hammat bihi wa hamma biha. Boo ko calculer aaya bi moo lay jox 651. Léegi boo boolee léegi ñoom ñett ñii ngay boole, bi nga calculer Baara Loo li nga ci am ak bi nga calculer Bintu Loo li nga ci am, nga pili ci 651. Boo leen boolee ñoom ñëpp, adat bi daf lay jox 1393. Léegi 1393 bii nag moom nga yittewoo, moom nga soxla. Léegi naka nga ciy liggéeyee? Da ngay jël 1393 nga mooy ci 52. Dama tam bind arab bi. 52 nga ciy moyen. 52 boo ko xoolee moo jàpp yaa ilu. Waaw, da nga ko ciy moyen. Boo ko ci moyen, boo jëlee 1393 nga mooy ci 52 mu jox la 1341. Léegi 1341 bii nag da nga koy tëggal li ñuy wax rawxaan. Rawxaan bu ama am doole lay doon nag bu boobaa. Ndax da ngaa boole lu bari, da ngaa boole ayab alxuraan ak ñaari tur. Léegi 1341 bii naka nga koy tëggalee rawxaan? Da ngay xool fii yaa ngi am 1, nga xool ban araf la tollool ci araf yi abajada yi. Boo xoolee 1 mi ngi toll ak alif. Yaa ngi am fii 40, 40 boo xoolee mi ngi tolloog miim. Yaa ngi am fii 300, 300 boo xoolee mi ngi tolloog siin gu wow. Lii 1000 la. Nga daal di def siin muy 1000. Boo paree nga yokk ci yaa ilu. Xam nga kon lii doonul lu jafe. Boo ko maasee muy am sasa yaa ilu. Léegi nag rawxaan bii nag ci ngay liggéey. Naka ngay liggéeyee nag ci rawxaan bii ba fexe ñaari nit ñu bëggante ci? Moo xam ñu tàqali ko wala woon. Moo xam mbooloo moo xam ne da ngaa bëgg seeni xol ànd, wala koo xam ne dafa nekk ci bërëbu liggéeyukaay bëgg patron jublu ko, xeetu mel noonu. Naka nga ko ciy liggéey boobaa? Da ngay dagg ab xawaati musallas. Musallas bii nag mooy musallasu bayti xaal rek, doonul lu jafe. Boo ko daggee nii, musallas bi nag dafa am asl, mooy cosaan. Mooy musallas bi maanaam bu fekkoon maanaam ni ma ko mën a expliquer, maanaam bi mu judd dafa judduwaale lii. Fii ngay njëkk a dugal 1, def fii 2, Def 3, def 4, def 5. Boo paree nag, naka ngay liggéeyee ba tey? Da ngay jël 1340 kii ngay jël, maanaam bi nga calculer baaraloo lim la jox ak bintuloo ak wala xad xamat bi waxama biya, 1393 moom la la joxoon. Da ngay jël léegi 1393 nga mooy ci 6. Boo ci mayee 6 mu jox la 1398. Nga dugal 7, dugal 8, dugal 3, dugal 1. Boo paree nga daal di ci teg kër gi 1380, 1387. Boo paree nga dugal 1388. Boo paree nga daal dugal 1389. 1389. Gis nga nag xaatim bi daal di tëju. Ni ma ko expliqué nii, ku ko xool rek yaakaar naa danga ko mën a defal sa bopp. Boo paree nga bind fii, nga jël tur yi bindaat ko fii. Baaraloo, bintuloo.
Moo xam tur nekk.
Moo xam tur yu mën di nekk. Boo paree nag lii ngay jël, maanaam jëmmi xawaatim bii ngay jël, nga wut doomu guro nga def ko ci. Boo ko ci defee nga daal di koy suul fuy tooy. Di sikkar kii nii am sa yaa ilu 100 fois. Boo ko defee 4 fan gis résultat.
Gis résultat daf lay bëgg te du la bàyyi.
4 fan rek gis résultat. Lii mooy xam-xam. Xam-xam moom bu fekkee wér na rek, maanaam li ngay liggéey du yàgg. Maanaam li nga xam ne si ni yaa ngi koy liggéey muy yàgg wala nga koy liggéey te doo ci gis résultat. Loolu mooy loo xamante si ni ay kayfiyaat la wala ay kamaatara. Waaye xeeti xam-xam yi kenn du ko liggéey 4 fan te doo ci gis résultat. Waaw, incha allahu taala loolu daal moom lañ indi tey di ko maye.
Di ko maye.
Incha allah.
Tey bu dee ki bëgg alal, ki nga xamante ni wërsëg la bëgg mu yomb ko, sëñ bi, alal ban yoon moo ci gën a kii? Am na ñu naan xaatim, am ñu naan bind ci àll bi war xas, am na sax ñu naan ba tey ci côté sunguf. Bëggoon naa nga ñëw ci secret alal, ku ko bëgg xaalis.
Waa secret nag ci wàllu am-am, mag ñi dañ ci daan liggéey ay liggéey yu am solo. Ndax nit ñi ñëw di bëgg ñaan, kenn ku ne ak fi seen niveau toll. Am na ñoo xam ne dañuy gëstu secret bu mag boo xam ne duñ maanaam duñ xam ku ko xam. Bu ñëwee ci yow nag, buñ xamee ne xam nga ko, ñu liggéey loolu loola direct. Léegi loolu bokkut ak ki nga xam ne dafa ñëw ci yow ne damaa bëgg ubbeeku kase. Am na ñoo xam ne buñ ñëwee dañ naan la xulubul xalaayiq lañ bëgg. Am ñoo xam ne buñ ñëwee dañ naan la murabol xaaf lañ bëgg, xeeti càngat yu mag yooyu nga xam ne képp ku ko sangoo moom tabaarakallah. Waaye nag bu fekkee ci wàllu càngat, càngat dafa am doole. Ndax dafa am kenn ci mag ñi ko daan wax ne turu Yàlla bu ko 10 nit yoroon di ko liggéey, nee na kenn nit rek moo ciy gaaw a gis njariñ.
Lu tax loolu?
Ndax sellte gi mi laaj ak li muy laaj ci sar ci boppam, gis nit ku ko matale day jafe. Waaye bu fekkee càngat la, nee na 100 nit buñ ko sangoo woon, nee na 99 yëpp dinañ gis résultat. Kon looloo tax càngat lu am la, lu ama am la. Waaw, loolu ñi nga xam ne yàgg nañoo sangu xam nañ. Ku bëgg bayre ak wërsëg ak sa àdduna loo bëgg mu jàppandi, kooku da ngay fonk sangu. Ku bëgg ijaaba, maanaam loo ñaan suñu borom def ko, kooku da ngay fonk turu Yàlla wala nga fonk alxuraan wala xeeti werdi yi rek boo ci mën a fonk. Bu fekkee càngat nag, am na càngat lu am doole loo xam ne si ni joxe woon naa ko fi, ñu baree bari sax woowaat nañ ma ci, di sant bu baax a baax. Bu fekkee da ngaa bëgg càngat loo xamante si ne nii daanaka toog muy dox laa ko mën a tuddee.
Waaw, xaalis yomb la.
Waxuma la xaalis sax yomb la, waaye sa lépp jaare fa baax ba faaw. Da ngay adat sa tur ak sa turu yaay. Lim bi mu jàpp nga bind ko alam nasrax lak sadrak wa wada'na anka wisrak ba aay bi jeex. Boo paree nga daal di jël loolu nga boole ci sungufu or, sungufu xaalis. Nga daal di koy suul cib sën ba mat 7 fan, nga génnee ko sangoo ko 7 fan. Na ñëpp mos loolu xool. Loolu képp ku ko def da nga ubbeeku. Suñ borom dina la defal tawfeex. Waaw.
Sëriñ bi, tey mbirum papier, ñi nekk bitim réew tamit des fois dañuy am jafe-jafe gàllankoor ci déposer visa wala sax nekk fi bëgg a tukki ba gis nga li jot a dee ci gaal gi. Am na sax ñu demoon Nicaragua ngir dem Amérique. Xam naa ci ñu bëri ñoo xamante ni dëpp nañ leen, ñëw nañ ba pare. Am na ñoo xamante ni ñi ngi waajal pour ñëw, dañ leen di dëpp ñu ñëw Sénégal. Xeet yooyu tamit ku ci bëgg a mucc tamit ban yoon ngay jaar?
Waaw, xam nga doomu aadama yi moom seeni tolluwaay daa wuute. Waaye man jàpp naa ne li mag ñi fonkoon, ku ko fonk, am na yu baree baree yoo xam ne doo ci jaar. Bu fekkee nag wàllum tukki itam, am na lu ci mag ñi daan liggéey lu gaaw a gaaw a gaaw, loo xam ne si ne nii man boog man mi koy wax def naa ko gis ci ay résultats yu dul jeex. Waaw, muy lu wér a wér a wér. Te doon itam loo xamante si ne mel na lu yomb la. Ndax aaya boobu ñuy wax summa sabila yassarahu Fi mu ne nii su ma sabila yasaroo 41 fois képp boo ko bindee, nga sangoo ko 5 jours, da ngay jël 4 bi plus plus 1. Yaa ngi bind aay bi 41, nga jël 4 plus 1 muy 5. Nga sangoo ko 5 jours, nga dem ñaari visa, xool ba xam dinañ la may wala duñ la may. Waaw, loolu moom man maa ko mayee ci maanaam ku bëgg a tukki ak xeetu mel noonu. Lu wér la loo xam ne si ni ku ko def da nga ci gis résultat yu wér.
Dégg naa am na càngat goo xamante ni day dindi mboolem liggéey bu nekk ci yaramu doomu aadama, moo xam kortu, moo xam lu mu joggi, moo xam liggéey bu mu lekk. Càngat boobu ban càngat la?
Waa, xam nga càngat yi moom dañoo am doole. Am na ñoo xam ne rab daf leen di sonal, am ñoo xam ne seytaan, am na ñoo xam ne ay def-def, am ñoo xam ne catul bët, ñii catul làmmiñ, ñii ay yàqu-yàqu. Kenn ku nekk la lay gàllankoor. Waaye nag damay may càngat loo xam ne si ne nii dafay généraliser lépp, mboolem lu mu fekk saw yaram rek da koy dindi. Maanaam daf lay supprimer. Aay boobu ñuy wax wa in yakaadu, jëmmi aay bi rek ngay bind 306 li mu xaxaaru, nga xam ne doo ci boole fatiha. Xam nga boo xoolee nit ñi liñ gën a xam ci li gën a siiw mooy fatiha ba ndek wen yakaadu. Waaye tey wa in yakaadu képp ngay bind aay bi, nga bind ko 306, nga koy sangoo, nga xool. Même ay connaissance, ay niti àddina yu maanaam yu la amaloon solo, ñoo xam ne daan la jox xaalis wala xeetu mel noonu, buñ la wanoon ginnaaw sax da ngay commencé gisaat ñu ñëw.
Kon dafa ànd ak ubbeekaay kaaraange.
Déggoo li ma la wax, dama ne 306 wa in yakaadu, képp ku ko bind laa la wax, nga di ko sangoo laa la wax, da nga xam ne alxuraan ci boppam kiimaanuk Yàlla mi ngi ci. Loolu moom man maa ko tuddee sax kiimaanuk alxuraan far benn secret bi. Man dama koy liggéey, waaye loolu laa ko tuddee, kiimaanuk alxuraan. Képp ku ko def, mboolem lu nekkoon ci saw yaram ba nga gënee àdduna ba bis bi nga ko sangoo, suñ borom day dindi loola.
Ba tey Ousmane Sonko mi ngi ci situation kaso bi, xanaa gàllaaju kaso amul?
Waaw, gàllaaju kaso moom am na, gàllaaju kaso am na bu wér a wér a wér a wér. Waaye gàllaaju kaso nag li ci gën te gën ci mooy li nga xam ne mag ñi daan nañ ko ci liggéey, muy lu wér, dañ ko daan liggéey ci balu fital. Mu doon càngat loo xam ne si ne nii benn yoon doon nga koy sangoo diggante timis ak gee. Képp ku ko def ak loo mën a def ci àdduna doo dugg kaso. Waaw, loolu mag ñi daan ko liggéey, waaye nag secret yu mel noonu du kii, du neex a joxe. Waaw, waaye ku ko bëgg, boo wootee incha Allah dees na la ko liggéeyal.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonente bi, di ñaan mboolem lu ñu fi wax muy ab xam-xam, képp ku ko dégg rek Yàlla nga ko jariñoo. Boo ko defee itam Yàlla nga ci gis résultat comme niñ koy gisee. Te itam ñu maase itam ñun ñëpp rek, ñun mboolem ñi nga xam ne ñooy woote woo seexul asraar, mboolem lu jëm ci xam-xamul asraar te mat a xam rek, ñu jëm koo xam lu bu wér a wér a wér. Ab seexul asraar moom wurta dañ sax ci di gëstu. Waaw, ndax xeeti xam-xam yi dañoo bari te dañoo yaatu. Waaw, Yàlla nañ suñu borom boole defal tawféex, boole ñu dimbali. Di sant bu baax, di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu saa su ne ci chaîne bi, di wax incha Allahu taala ba beneen yoon. Mboolem lu ñu fi wax rek te muy loo xam nit mën na koo jariñoo, ku ko ci def rek Yàlla nga ci gis résultat yi wér. Barke alquraanu karim. Te ñu fonk turu Yàlla te fonk sangatu. Waaw, ñaar yooyu buñ ko fonkee rek luñ bëgg lépp mën nañ ko am incha Allah taala, ndax suñ borom moom fa subhaanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, moom moo yor lépp te moom moo koy maye. Te ab jullit moom lenn dong la am, muy ngàndaay, muy ñaan. Ñaan mën na lu ne. Waaw, yow mii ñaan daal ak koo mën doon sellal te la ngay ñaan nga dëggu ci te yaakaar ci suñ borom, boo ko defee rek suñ borom defal la ci tawfeex. Yàlla nañ suñ borom boole dimbali, boole ñu defal tawfeex. Wal toof bi naa wa xawinaa wa kullana wa hab lanaa husnal xitaami rabbana wa sallina ala nabi wa sallimi waqri bi xaaji kulli muslimi. Jërë ngeen jëf.
Ay co sëñ Modou Ndiaye Nourou Darayni dégg ngeen waxtaan wu am solo yi mu waxtaan tey, bokk na ci leeral yu am solo yi mu leeral jëmee ko ci mbirum ñaan Yàlla, bokk na ci tamit li nga xamante ni mooy wàllum seet lim ci wax ak jëmm joojee toog ci suuf, leeral yu am solo lim ciy leeral. Moom nag borom xam-xam la te ku Yàlla may la. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.